Sénégal la neex, gars yi daloon nañu weeru koor nag en plein coronavirus, jàkka yi tëj, marché tëj, école yi tëj, ku nekk def sa succession. Waaw, man li ma gën a jaaxal ci affaire yi mooy naafila gi, fu gars yi naafila wala dañu war a ubbi jàkka yi.
Bàyyi ñu julli. Lu tax disposition bi nga xamante ni moo laaj jàkka yi ñu tëjji jàkka yi duñ ko def? Mais nañ tëjji jàkka yi.
Waaye góor yaa ngi àllu dee, sa yaram tàng na dee, mais xanaa déglu recommandation yi dee, docteur yi dajale bi la ñu bañ dee wala naafila gi la.
Man dama bëgg naafila bi ñu di ko def naafila online, yow yaa am priorité bi.
Damay gént Ousmane qui n'est pas bien compris, naafila online pas décortiquer, waaye naafila online moom nu mu fa demee noonu.
Naafila online mooy imaam day jullee ca këram, jël téléphone am def ko ci Facebook, def ko direct. Muy julli, nit ñi nekk seen kër di ànd ak moom nañ.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Ah, nopp dalootina. Naafila online, Papa Kastal waxati na. Yow toj toj yoo jóg jàll ci waji des jaloore boo dee ba ne noonu la nga jàll ci waji des, xanaa loolu yaa ngi ko jëlee ci soratu futt fa taw maakara ñambe.
Akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Suratul fiti fata wa man kana jambe wa man tasibalnaha ihu uhu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Te li ma rajax Papa Kastalu, damaa yaakaar ne nag kii moo la jàngal, kii mooy sëb sëriñ. Saar yi moom loo bëgg fekk ko ci biir suratul futt fa taw maakara ñambe. Waaye yi nga wax moom def ko ala Youssou Ndour quoi, wala ala Pape Diouf en direct online. Bon bref, mais yow li nga succès grawul, am na succession yu gën a dee yu nekk ci dëkk bi.
Mooy arrêté leen weeru koor bii ba beneen weeru koor ñëw.
Ay waay, lii neex ba mel ni football la bañ.
Messi, Messi, Messi.
Sénégal daal dañ ko war a séddoo ni gâteau anniversaire, ku ne jël sa wàll. Quant à moi moom sama wàll bàyyi naa leen ko quoi.